Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni sunu borom atte na bis bu tedd bi tax mu dagg ay itteem. Xam nañ ni bisu dimanche la ñu nekk, ci la nit ñi di dallu, waaye ci la ñuy dem gane ji seeni mbokk, waaye ci la ñuy dox mbiri diine yi ak mbiri àdduna yi, ci lañ koy dox. Kon ku bàyyi la mu doon def ñëw fekk si la ci li ngay def, bëgg na la ngay def su la ko waxee ak su la ko waxul. May am mbégte ak xol bu sedd lool ci ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla suñu borom àtte ñu dëkk fii ci diwaanu Tiwaawoon ci Tàmba, fii nga xamante ni moo war a doon dëkkuwaayu sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom la Yàlla suñu borom wàcce seeni gët sëgg, waaye seen xol mi ngi gis, ndax ay xol yu leer lañu yor. May am mbégte ak xol bu sedd lool di dalal imaam yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Tiwaawoon gépp, fédération imam yi nga xamante ni ñoo nekk ci Tiwaawoon gépp toll ci 150 imam. Ñañu jiital ñoom yëgsi nañu fi, wax dëgg Yàlla. Kon mel na ni 150 imam yi Tiwaawoon yépp teew nañ tey ci bés bii. Di dalal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy El Hadji Moussa Niang, mosquée Serigne Babacar Sy, ñu ngi koy dalal bu baax. Di dalal ki nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Kane, cité daara ji, ñu ngi koy dalal. Di dalal ki nga xamante ni mooy imam Malick Khoule, nekk fii ci Tamba. Di dalal ki nga xamante ni mooy imam Gora Sy, nekk fi nga xamante ni mooy Sinu Xaali, ñu ngi koy dalal bu baax a baax. Di dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Ngane, chef de quartier Kër Dabaax. Di dalal ki nga xamante ni mooy sergent Omar Balde. Ñuy kontaan bu baax ci corps sapeur pompier bi nga xamante ni yëg nañ li nga xamante ni moom la ñuy def ci fii ci dëkk bi. Ñu ñu ko yëgal ñëpp bari nañ, waaye damay wax ni ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew, ñi teew teewal nañu leen. Kon ñoom ña waroon a teew, seen teewaay boobu noonu wàcc na leen. Ki nga xamante ni moom moo di Amadou Lamine Sow, ba tey nekk ci sapeur yi. Ki nga xamante ni mooy Momar Fall, moom it bokk ci sapeur yi, ak mboolem seen njiit, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ni teew nañ ko fii tey. Ki nga xamante ni mooy imam Abdou Aziz Seck, cité Dabakh, tamit ñu ngi koy dalal bu baax. Di dalal imam Ousmane Sow, nekk ca Diamaguène, ñu ngi koy dalal. Imam Mamadou Sy Tamba, Aliou Sow, imam Aliou Sow Kébémer, ki nga xamante ni mooy Jibéeru Sow, moom tamit jóge fii ci kër Xaadir. Di dalal ki nga xamante ni mooy imam Abou Jandal Dieng, mi nga xam ni bay na waaru ama am solo ci bi nga xamante ni nekk nañ ci ay guddi yu bët sa tëggul. Jaay nañ lépp lu ñu amoon ci lu nu moomal sunu bopp, jaay nañ ba jaay ay mbir, danañ ko leeral ci biir kàddu yi. Waaye di dalal ki nga xamante ni ku la tax a baax, lépp loo def ci lu baax la, lépp loo def ci lu baax dana ca jël mbaaxam. Kooku di ki nga xamante ni moo di suma sang, suma wasila, suma kilifa, ki ma tàggat, tette ma, teg ma ci siraatal mustaqim. Ba muy ànd ak man sareet laa doon dawal, yor xol bu bon, réew, ñàkk kersa, yor sama cigarette, faalewuma ku Yàlla bind. Mu tàggat ma ci laa ilaha illallah, may tudd Yàlla muy sekki samay sikk, may tudd Yàlla muy sekki samay sikk, may tudd Yàlla ba mu àggale ma ci Yàlla, ma xam ni Yàlla rekk moo di Yàlla. Maam Cheikh Diouf, jërëjëf. Waaye di dalal ñi nga xamante ni tey ñoom la Yàlla suñu borom cërale bërëb bii, jiital ci ki nga xamante ni mooy sunu baay Umar Sow, di njiital famille bi, teg ci ki nga xamante ni mooy mère Fatoumata Sow, Wax dëgg Yàlla nekk ci rakk ki nga xamante ni mooy Baye Umar ak mbooleem njaboot gi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ak ñi bàyyeekoo ci dëkk ba ak mbooleem ay soxnaam, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ak jàmm ak mbooleem ñi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom jóge ca Mbuur, waaye di jaajëfal ak a jaaraamaal ki nga xamante ni amaana bu dul woon ak moom tey dinaa sonn lool, muy sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, ndax li mu ma wuutu ci kër gi su doon man ak man dong du ma ko mën. Foofu lay tijjindee waxtaan wi nga xamante ni ci ab tënk dong lay doon, ndem imaam yi nga xamante ni ñoo war a jiite ci seeni jàkkaaki juma. Wax dëgg Yàlla téye nañ leen ci suba ba léegi. Yàlla suñu borom daa dogal ci atum 2022 ci weeru novembre bi mu amee 14 fan, jëmm ji ñuy wax Ibrahima Jeeju fekk ma ca bërëb ba may liggéeyee ci Yëmbal Cité Comico, ni ma: sëñ Pape, famille bii dañoo nekk ci ay tolof tolof, tolof tolof yi nga xamante ni ci la ñu nekk doy na waar. Dañoo nekk ci kër, luyee ca kër ga, borom kër gi bëgg leen a génne, tax mu ubbi ab duusul wanag ca kaw, muy tis ci seeni yëre yi, te ñoom mënuñoo faat waxtu ndax kenn ci ñoom di jibi. Nee na su ma xëyee te julliwuma, Yàlla bu ma fekke bis boobu. Nekk ci ay jafe-jafe. Ma ne ko lenn rek laa leen mënal, mooy defal leen benn vidéo 30 secondes, teg ci samay kàddu, woote wallu ngir ñu dimbali leen te Yàlla tax. Ñu daal di ma koy nangul, ma def benn vidéo woote ci wàllu pour boobu sax ñu am fu ñu nekk. Vidéo ba ci diirub 7 fan ma dajale ci lu tolloog 280 000. Ma dem ca kër ga nga xamante ne fa lañ leen di sotti ay sobe, ma dem fa di leen yóbbul xaalis ba, fekk lañ ma waxoon sax lu ko gën a pire moom la ñuy dund ca kër googu. Ndax borom kër gi jamono boobu état Sénégal dafa wàññi paiement location bi, mu ni moom borom kër gi su fekkee état wàññi na, moom wàññiwul, ndax ba muy tabax këram état jàppalewu ko ci benn saaku ciment. Koo xamante ni nag bu état wàññee yow sa wàllu bopp da ngay wàññi, kon jógal génn leen sama kër ngeen uti foo xamante ni ñooñu dañuy wàññi. Noonu nag ma xam ne ñii ñi ngi ci guddi yu bët sa tëggul, duus bi di ball, bu ñuy dem ci wanag bi di jàpp dalaat ci sobe, bu ñu jàppee ba noppi jaaraat ci sobe, bu ñuy julli sax du ñu am fu ñu taxaw kabbar ni allahu akbar, du ñu ko am. Ci situation bu metti ma ne dinaa génnaat, ndem dama leen doon utal lu ngeen fayee caution location pour am fu ngeen nekk, dinaa woo jaami Yàlla yi ngir ñu dimbali leen te Yàlla tax. Ma génn yëkkati sama kàddu teg ko ci kaw seeni kàddu, woote wallu le 29 décembre 2022 ba le 4 janvier 2023, ma dajale 7 800 000. Ci laa leen luyeel kër ga nga xamante ni moom lañ jóge, muy foofu ca mbeddu Faas. Ba ma leen ko luyeelee ba tey jii ñu tuxu si, 20 weer laa leen fayal, weer wu nekk 125 000, mu nekk 2 500 000. Lii ngeen gis ci kër gi lépp ci ay matériel, moo xam ay chambre à coucher, ay lépp lu mu doon, foofee laa leen ko jëndaloon. Ma yëkkati 500 000 teg ko ci loxo Baye Omar, la ca desoon muy 3 millions. Ma dem Tunisie ni leen garantil naa leen ni bi ma ñëwee dinaa kër kër yi ba ngeen am kër, ndax fii ma leen indi tey su ngeen demee ba li ma leen fayal ci location bi jeex, da ngeen ni duggaat ci saafara bu jur jàngoro. Te Sénégal niñ ko baaxoo xamee, xam nañ ni nit ñi dañuy dimbali waate bu baax a baax, waaye am na ci ñoo xamante ni bu ñu lay dimbali, bu ñu tàmbalee gis nga am lu ñu amul, dañu naan ah gars yi ñu ngi leen di dimbali, ñu nar a am sax ñun loo xamante ne amuñu ko, ah kon bàyyil ma def ni ñu def pour am li ñu am. Waaye ki nga xamante ni moo ñu may terrain bi fii ci Tamba, doomu dëkk bi la, waaye nee na ma Pape, bis boo tuddee sama tur ci kaw suuf baalu ma la ko ba kër ak yomal xiyaam. Ma nga bitim réew, dëkk fii ci dëkk bi, may ñu terrain 300 mètres carrés. Xam ngeen ni 3 millions mënul tabax kër de, te kër gi ku ko xool xam ni li ci dem ci ay millions, te su doon millions yi nga xamante ni moo ci dem rek sax moom la ma jaami Yàlla yi jox sax mu tane, waaye dama jaay sama oto ngir eggale kër gi.
Ndax li taxoon ma jaay sama oto mooy dama jël ay liggéeykat ñu di ma liggéeyal li jëm ci wàllu buntu bant yi. Coow am ci ba la ma bëggoon ñu liggéeyal ma ko aw ma ko, ba damaa mujj jëlaat beneen menuisier fay ko 70,000 ngir mu eggaleel ma liggéey bi. Ka ma doon liggéeyal sax Yàlla dogaloon na jotoon nañoo àgg ci yoon, waaye damaa xam ne àdduna daal amul solo. Ñu ni déetawaay, ma defar lépp lu jëm ci wàllu wanag yi, ñëw ut gardien, ñu sàcc lépp lu jëm ci toilette yi. Ñu ni déetawaay, ñu installé courant bi ba mu daj, ay nit jaar ci ginnaaw rocc ci mboolem fil boo xamante ni defoon nañ ko fi ba mu jeex tàkk. Ma ni waaw, lii moom doy na waar di, xanaa ku saraxatul silmaxa bàyyi ko ay yelwaanam. Waaye ñu continuer rek di jël. Ma mujj nag daldi ni damay defar ay buntu sécurité. Buntu yi ci laa ko defar, boobu sax amoon na ay bunt, defaroon naa bunt yi ba pare, waaye buntu ba nekkoon ci kaw dañ ko sàcc. Ma daal di defarluwaat yeneen giri, fay ci 100,000, ñu giril ma fi nga xamante ni mooy toilette publique bi, giril ma fi nga xamante ni mooy patio bi, ba noppi defaat beneen porte sécurité ci kaw, muy porte bu dëgër. Ma nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Booy liggéeyal ay nit loo xamante ni ngay liggéeyal ay nit loo xam ni xamuñu ko, yow mi ci nekk da ngay sonn, da ngay daj ay fitna. Dem naa ba ay yu doy doy waar di ci am, waaye ma xam ni comme Yàlla lay liggéeyal naa ko def. Demoon naa ba ni Baye Omar Sow, mu ni waaw, ma ne ko bis bu Yàlla dogalee kër gi àgg ci jàmm, maa ngi lay ñaan terrain bii nga xamante ni 300 mètres carrés lañ la may, lañ ma may, tabax naa ko. Bis buñ demee bay sanc kër gi, xaaju terrain bi moom laa tabax muy 150 mètres carrés, beneen xaaj bi dama bëggoon nga may ko ki nga xamante ni mooy Ibrahima Diédhiou, ba moom suñu baay d'accord ci. Waaye jafe-jafe yi ma nekkoon, kër gi bi nga xamante ni raax nañ ko ba pare, keroog laa tàmbalee dugg ci fitna yoo xamante ni musuma ko yaakaar ba ma dalee def social ak léegi. Su ma defee vidéo kenn du réagir, lu ma def kenn du réagir. Ndekete boobu nag amoon na beneen chaîne bu daan dem kër silmaxa yi di leen defal ay vidéo, nit ñi di leen dimbali, man mi leen di tabaxal kër gi ñu won ma ginnaaw, te loolu yëguma ci dara. Bis daal laa toog rek ñu daal di may won vidéo yooyu, ma ne man kay lii moo tax kër gi mënta yegg. Ma ne duma ci yem, ndéem Yàlla dong nga tax may def, kër gi dana yegg. Bis boobu njëkk ci laa wax As Dia ni ko terrain bi nga xamante ni moo takk ci kër silmaxa yi, utal ma kooko jaay. As ut client ba sonn, amul client. Client bi mu am te boobu moo fi sës 1 million 500 la ma fay. Ma ne ko jaayal ma terrain bi ndax kër gi laa bëgg mu yegg. As Dia jaay terrain bi, ñu lu ma xam def naa ko, kër gi mënta yegg. Bi ma jaayee terrain bi ba pare, lu ma xam def naa ko, kër gi mënta yegg. Ma naan kër gi xanaa damay gas ñuy suul wala damay gas ñuy effacer li ma def, waaye kër gi ñaan naa Yàlla bu doon damay dee na ma Yàlla may ba ma àggale kër gi ba jël caabi ji jébbal ko si seeni borom. Bi ma jaayee terrain bi ba pare, oto bi nga xamante ni man maa ko moom, muy minicar boo xamante ni kilifa moo ma ko mayoon, ni ma foo bëgg a dem ci Sénégal demal, ma jël oto bi dem jaay ko 3 millions, jël 2 millions 500 mille yi ñëw def ko ci kër gi. Ba tey kër gi parewul. Ma accidenté, nekk ci ay tolof tolof. Imaam Abu Jandal mii toog ñëw fekk ma fa ma nekk ca kër ga, mu defal ma vidéo, nit ñi jàppale ma man xaalis bu tolloog 3 millions 200 mille, ma jël 2 millions yi def ko ci kër gi, moo ko eggale tey. Kon kër gi li ma ci daj, dajaluma ko kenn ku dul sama bopp. Kër gi li ma ci def ak li ci jaami Yàlla yi def ak équipe bi may àndal, am na ci ñu jaay seeni bàggu or ngir ma jënd ko tonu ciment. Am na ci ñoo xamante ni jaay nañ seen téléphone ngir ma eggale ci kër gi. Ñu naan ma am defal, xam nañ ni def ngaa defa def ba sonn. Te nattu yi nga xamante ni moom la ma Yàlla teg yépp, nattu yi Yàlla ma ko tegee ci waaju gu ma doon waajal ngir ñëw ci kër gi fii. Accidenté, sama tànk damm, sama mbagg damm, ba ñu jël ma en charge yóbbu ma Maroc dem faji ma. Bi ma ñibbisee toogu ma de, Dama ni day egg ba noppi, ma continuer di leen fayal fële ñu nekk ca Sicap Mbao, fële ñu nekk ca Fass Mbao, di fay rek, boole ko jël gardien mu nekk ci kër gi, ma koy fay weer wu dee 100 000 francs. Weer wii ñu tuxusee moo tax mu arrêté. Kii laa jël, Mbay Kànji moo fi nekk fan yi ba nga xamante ni silmaxa yi yegg si nañ. Maa ngi laaj, lii bu dul jaamu Yàlla, ana lan moo war a doon jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi? Lii bu dul jaamu Yàlla, képp ku ma mës a jox ñaqam, maa ngi leen a giñal ci leeru laa ilaha illallah. Su ma sang bu tedd bi Mawlana Cheikh Idrissa Diouf a ngi nii toog, ci dëgg ak njub la ma yar. Su fekkente ni nit mës na maa jox xaalis bu jëm ci kër silmaxa yi te defuma ko fi, Yàlla bu ma fekkee, Yàlla bu ma egg Mbuur gi ma jëm. Maa jël suma xaalis di dugg ci sumay nit, di wàcc ci terrain bi, di dem ci ay kilifa, di leen won photoy silmaxa yi, ni leen dama bëgg mu egg. Fu ma xam dem naa fa, lu ma am def naa ko ci, ku ma xam dem naa ci yow ngir eggale kër silmaxa yi. Loolu lépp nag dama koy sante Yàlla suñu boroom. Ba ci sama accident bu mujj bii, imam Abu Jandal moo ma indi, taal otoom, ànd ak man ñu ñëw. Bi ñu ñëwee def vidéo bay dellu, accidenté waat ci yoon bi. Sama tànk bi dammoon bañ feere ko, tànk bi dafa dammaat, moo tax ñu tabax ko nii. Waaye ngeen yaakaar ni mboolem fitna yooyu noonu, ngeen jàpp ma ni kenn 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 moo ma ko teg. Imaam Abu Jandal otoom yàqu na, bi muy ñëw tey daa dugg oto. Te kon liggéeyu kër gi ci la ñu Yàlla tegee nattu boobu noonu, te ñoom ñëpp mënoon nañoo gaañu ci oto bi, waaye menn man la ci Yàlla tegaat nattu. Nee naa fii ak Yàlla sama borom daggul sama ñaari tànk yii, dagg sama ñaari loxo yii, du ma bàyyi xëy di dimbali doomu aadama ba keroog may sàng suuf. Te su ma bàyyi woon ni dina bàyyi naa dimbali jaam, billahi lazi laa ilaha illallah, sama kër géema dëkk Mbuur, billahi Yàlla xam na ni ay malade yu baree baree nga fa. Kenn ngi nii toog, xale bu ndaw bi dafa accidenté, moom ak papaam ak magam, moom ak papa ji ak mag ji génn àdduna ci accident bi. Keroog la xale bi mujjee dox ba tey, saa boo tuddee papa mu jooy. Ma téye ko ca sama kër di ko faj. Ñaata nit ñooy yeewoo ci sama kër, mënumaa dem, mënumaa dikk, waaye Yàlla ngi may suturaal lu ñuy dunde, Yàlla ngi may suturaal lu ma leen di yóbboo hôpital, Yàlla ngi may suturaal lu ma leen di dimbalee, Yàlla ngi may suturaal ci loo xamante ni maa ngi leen koy jàppale ci seeni wér-gu-yaram ak seeni tawat. Baddiwuma kenn, beddiwuma kenn, bañuma kenn, sànniwuma kenn, amuma dara. Yàllaa am, ku am Yàllaa la dimbali, lu waay ñàkk Yàllaa ko ko xañ, lu waay lu dal nit Yàllaa ko ko teg, lu nit ñàkk na xam ni Yàlla rek mooy ki ko ko teg. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di woo suma sang ak imaam Abu Jandal, ñu jël kayitu kër gi tegal ma ko ci loxo Baye Omar Sow, ni ko kër gi Yàllaa ko ko terale mook ak njabootam. Bu àdduna neex a neex mukk ba mu won kenn ginnaaw ci ak njabootam. Ñi mu bokkaloon keroog ba may jël vidéo bi, ñoom ñëpp ñoo bokk kër gii. Nañ ci dem ba màgget ci, nañ ci dem ba am ci ay sët, na dem ba kër gi doon këru ndono. Waaye bu ko kenn jaay, bu ko kenn maye, bu ko kenn sarxe. Bu ngeen xamee ni fii daa wéet ci yéen, dellu leen Ndakaaru, luye leen ko liñ leen di fay, ngeen dellu fa ngeen dëkk, fa ngeen dëkk ba keroog fii di fees ak i doomu aadama mooy baa ngeen mën fee nekk. Waaye lii Yàllaa leen ko terale, jaarale ko ci ay jaam ñum nar a gërëm ëllëg yawmal qiyaamatu akbaru, teg ko ci loxo jaami Yàlla yu sell, ñu doon ay nit ñu baax ci li ma jàpp. Xam naa ni sax baaxaguñ, dañoo bëgg a baax. Te ki nu àndal, ku ànd ak moom, soo bëggoon a bon, billahi lazi laa ilaha illallah, doo bon mukk. Kon ñu ngi woo sang bi, di woo imam ak imam Abu Jandal, ñu yëkkati kayitu kër gi pour ndox rek dugg ci kër gi. Li ma fay ëpp, li ci manqué 100 000 bariwul, billahi Yàlla xam na ko. Li ma daj ci courant, daj ko ci kër gi, yal na ko Yàlla soppi ay yiw.
Wàcce ko ci képp ku tawat te amoo loo fajoo. Wàcce ko ci képp ku xiif amoo loo lekk. Wàcce ko ci képp ku faatu. Xéewal gi yàlla na doon xéewalu ñépp ñi faatu te naroon a dem naar yi, Yàlla jël leen tabbal leen aljana ngir barkeb bés bii, ci barkeb laa ilaha illallah, barkeb borom dëkk bii. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm équipe bi. Ku ma déggul rek na ma jéggal. Di gërëm waa Ndox mi TV, di gërëm waa Thiès Info, di gërëm waa an taxaw ñu wéradi, di gërëm Seydina Aline, di gërëm chauffeur yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ma di leen baalu àq nag, ndax àq dafa sew, ndax léeg-léeg ma tàng jër ci seen kaw. Su ma déggee dara rek, surtout ma mère Fatoumata, moom laa ci gën a yab. Dem nañ ba egg foo xamante ni yaakaaruma woon ni danañ fa mës a egg. Maman, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax. Képp koo xamante ni jàppante naa ak moom mbaa ma jote ak moom, maa ngi gërëm Jibi, di gërëm ñëpp ñëpp ñëpp. Am na ku manqué, mooy Ahmed. Maa ngi gërëm daara internat bi nga xamante ni ñoom ñoo ko yor, Yàlla na leen Yàlla fay. Kon maa ngi jël kayit gi jébbal ko imaam yi, ñu jébbal leen ko, dénk nañ leen ko, seeni mbokk lañ, seeni njaboot lañ. Jërë ngeen jëf.